Sans Limites TV, votre site d'information. Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen, waaye mbégte bi tey dafa yaatu lool ndax dañoo fekk ci suñu papa, suñu baay, suñu référence, nekk kenn ci milieu bi te kenn dootu ko présenté, di papa Ousmane Seck. Ñu ngi lay nuyu, namoon nañ la lool, ça fait un bail gisuñu la, seet si wuñ la, waaye tey seet si nañ la.
Topp kaa kaa rek ngeen di topp.
D'accord, nuyu ñu lay seetaan. Kii daal, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ah, salaamaaleykum Alburax, maa ngi leen nuyu, di nuyu sa caméraman. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu wayjur yi, ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal sama sëriñ Cheikh Bass Abdou Khader, di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yépp, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaanal ñiy wopp, Yàlla fëgg seen bopp ci anam ak wér, ñiy wopp woppi poos, Yàlla jox leen. Xam nga yaa ngi ni yoroo dara, Yàlla na la Yàlla may. Maa lépp xaalis.
Wala su may dem nga jox ma.
Naa la jox, am problème. Ñi nga xam dañoo am nattu nekk ci prison, Yàlla na leen Yàlla génne te ñu bañati faa dem. Ñun ñi fa demagul, Yàlla bu ñu fa dem. Te it Yàlla na Yàlla def jàmm nag ci réew mi, def ko ci àdduna bépp. Jàmm ci la lépp xaj.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan. Alors, ci tënk rek, boo ñu doon wax tey kan mooy Ousmane Seck, lan nga ñuy wax?
Xanaa maay Ousmane Seck.
Ci parcours bi.
Parcours bi, ma nekk waykat boo xam ni dama aw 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 ba tas, sonna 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 sonn ba toog ni ba Yàlla dogal Thione Seck daal di may beral orchestre, tuddee ko Ousband. May papay Waly Seck, di papay Bombali Seck, di papay Mandiaye Seck, di rakk ci Mapenda Seck ak Mor Dior Seck ma ca Amérique, di bàyyi seex yi.
Bàyyi cheikh yi.
Waa, di faramaareen, bàyyi sëñ Fallou ak yaay Nogay, bàyyi maam li Seck, ndey Faatu mi ñuy jooy. Ak lan loo bëgg a xamaat?
D'accord. Alors, ban année lañ la créé loolu, Ouz?
2007, 2008.
Boobaak léegi.
Ah, boobaak léegi ñu ngi ci waar wi di bay rek, waaw.
D'accord, ci sa carrière nañ ci waxtaan tuuti, nga wax ñu rek exactement lan moo la ci gën a neex ak ban regret nga ci am itam.
Loolu moom, dans la vie, waxuma carrière rek, mais dans la vie toujours y a des hauts et des bas. Da ngay am lu la neex, am lu la naqari. Àdduna moo tëddee noonu. Li sëñ Sambay naan, bu la reeloo tey dina la jooyloo ëllëg ay yoon yoon nag. Ainsi va la vie. Donc loolu boo ko jëlee, da nga koy dëxëñ ci biir carrière bi rek, nga am ci lu la neex, di ci am fàttaliku yoo xam ne boo ko fàttalikoo mooy fatt li la naqari woon.
D'accord. Anecdote boo ñuy nettalil ci say wéy, boo xam ni da nga koy wéy mu neex lool ba saa yoo toogee rek sa xel dem ci loolu.
Benn ci droit de l'homme.
Ban année la woon?
2003.
Noo ko woyee woon? Maanaam ñan nga ci àndaloo nag, ak ba nga ko woyee ba pare lan nga ci am?
Xanaa mu nekk far sama carte d'identité, droit de l'homme.
Droit de l'homme.
Mu nekk way boo xam ni ba léegi nit ñi ñu ngi koy apprécier, ba yenn événement yu bari bu amee, rajo yëpp boo taalee da ngay dégg droit de l'homme, muy wax ci àq ak yelleefu doomu aadama, nit ku nekk sa devoir ak say droit.
Alors, Papa Ousmane moom la ñu seet si tey. Maa ngi koy wax sànq rek ci biir présentation bi, bu defee ñu xamaat ko. Naam, Sénégal yi miin nañ ko ci voix bu neex, tubarkàlla, su woyee ñëpp daal di kontaan. Alors, Thione Ballago Seck moom moo la bàyyi, ubbi la tamit li nga xam ne moom mooy orchestre, nga ànd ak say rek di woy. Depuis lors dara ñaawul. Yaa ngi woon ci li nga xam ne moom mooy regret yi nga xam ne am nga ko ci art bi.
Waaw, regret yi ak contentement yi, parce que la vie est pleine de regrets, mais aussi pleine de bonheur, parce que foo amee lu la neex am fa lu la naqari, foo amee lu la naqari am fa lu la neex. Léegi lu la naqari rek da nga koy jël weccoo ko li la neexoon, parce que nekkuñu àjjana, àdduna lañ nekk, waaw.
D'accord.
Wax Ousmane, sa xel dem ci ndéem si Yàlla Thione Ballago Seck. Alors lan nga ñu mën a wax ci moom loo xam ni dund ngeen ko yéen ñaar ba doo ko fàtte mukk ci àddina?
Xanaa mu dimbali ñu nag ci lépp, jàppale ñu ci bu ñu mënee toog ba xaw a mën a doon dara. Ginnaaw Yàlla, c'est grâce à lui. Bon, même bi ñu wayul sax, bokkuñu ci affaire u art, bu ñu ne rakku Thione Seck la rek, bon, dafa am nuñ lay xoolee, nuñ lay jàppee. Loolu Yàlla moo ko defal. Bon, mu nekkoon ku am personnalité, ku gëmoon liggéey, koo xam ni waxam bariwul woon sax, jëfam moo ëppoon. Mu yar ñu ci loolu ba ñun wax waxaat sax du bari wax. Waaye xanaa boo xasee ba nekk ci milieu artistique, liñ lay xaar rek mooy wax, way, feeñ, information, lu ñu xam ci yow, lu ñu xamul ci yow. Noonu loolu moo tax. Mais moom xamaloon nañ lu ci nekk rek, bu ñëwee nuñ ko war a gérer, waaw.
D'accord, mën nga ñëwaat ci histoire Ramdan, naka la demee ba tey moom mu taxaw nii mu taxaw?
Ramdan fu mu taxawee? Ramdan.
Maanaam ni mu dem tey, maanaam ni mu sooxee ba tey nii mu taxawee am jëmm.
Mais loolu continuité la. Ramdan ba léegi mam Ramdan Waali moom la Ramdan la yor.
Maanaam histoire Ramdan, nu mu def ba taxaw, loolu laa bëgg a wax.
Ah, loolu nag man jiitu na ma, parce que Ramdan, buñ la waxee ni ko Thione créé, mu tuddee ko Ramdan, Ram daan, ramper pour vaincre. Maanaam yàkkamtiwul woon, dafa jël tur bi mu wuyu moom ni mu jikkoo ak ni mu ngëm Yàlla gi nekkoon ci moom, nga xam ne yàkkamtiwul daraam, day nekk ci li mu war a nekk rek, lu Yàlla def rek mu xam ne lii la. Ramdan, ci sama xam-xam bu gàtt, noonu la ko créé te noonu la ko dundee, te képp ku fa jaarit noonu la la formé. Loolu moo tax tey ji mooy def suñu chance ba tey ji ku ci yor orchestre tamit, boo xoolee ay consignes am yi mu daan joxe ak ni mu meloon, yow da ngay mën a gérer.
D'accord, ñu ngi woon ci histoire Ramdan, ni mu def ba taxaw ba am jëmm tey, flambeau bi ni ko Thione Ballago Seck téye woon tey ba tey doomam Wally Ballago Seck nekk ci. Waaye avant ñuy ñëw ci Wally, coow li mënuñ ci ñàkk wax diggante Wally Ballago Seck, Ameth Thiou. Waaye dañuy ñëw sa diggante ak Ameth Thiou, naka la demee, naka ngeen xamante ba tey, ànd bi naka la demee?
Ameth Thiou, man xamoon naa ko bi muy nekk ci Fallou Dieng, moom ak Amady Badiane ak Papa Ndiaye, ba ni ñu ñëwee Ramdan, ñoom sax ñoo ma njëkk Ramdan. Bon, bi ma ñëwee Ramdan nag, ñu suñu relation commencé dëgër ba bari na ay voyage yoo xam ne sax buñ demoon, su ma bokkul ak Papis Ndiaye nekk wala Cheikh Ndaw, ñoom laay bokkal nekk, muy Amady Badiane ak Ameth Thiou. Ñoom ñaar foo leen mës a fekk ñooy ànd, ñoo bokkoon sax condamné, dañoo nay xam nga tudd leen, dañoo amoon seen condamné, yor seen lépp, teel a bëgg xaalis. Booy dañoo bëgg xaalis, ma leen di mbalak ba tax na suñu relation nekkoon ay relation yu solide ba tey jii. Suma même interview bi ñuy wax ni Ameth Thiou moo ma doon woo léegi, bon, di ma laaj, bon, ay conseil, ma di ko jox. Comme man aussi, Ameth Thiou bu déggee dara sax ci sama doom Mandiaye Seck sax, da koy régler te man du ma ko yëg, daf ko jàppe comme doom. Kon là bu ñu demee ba yegg si fii, coow li bari, c'est normal que ma wax ci sama xalaat, wax ci li ma xalaat, parce que ak lu mën a xew tamit nag, ah, Wally nag suñu doom la, Seck la sant, Faramareen pur la. Kon bu dara amee, papam nekku fii, magi pap, rakki papaam yi ñu ci bëri nekkuñu Sénégal, maa fi nekk, Assane Ndiaye Keba. Donc bu ngeen ñëwee fii, man duma daw benn responsabilité, Dama ciy wax parce que ñu ne nag ah Wally ba léegi kenn dégg ko mu wax dara, parce que ku am kudd nag waroo lakk. Tey ji bu nekkul ci yoon tamit, awma benn problème pour wax ni ah nekkul ci yoon. Li fi am du benn problème. Kontaanuma, loolu moo def buzz, mais kontaanuma loolu, mais saagawul, xastewul, waxul lu ñaaw. Kontaanuma rek moo indi problème bi, mais siiw du jaami borom.
Mais pour yow, Ameth Thiou nan la waroon a doxalee vu que papa la ci Wally Ballago Seck?
Voilà, foofu nag mooy problème bi. Foofu la ñu amee tuuti désaccord entre Ameth Thiou ak man, parce que li ma wax maa ko wax fii ba ginnaaw suba. Koo xam ne da ngeen daan ànd, ngay kontaan, bu tey ñëwee kontaanoo, mais jarul muy dem ci média. Soo ko wooyee jëlu la, wala nga yónnee ko message tontuwul, xam nga këram, demal foofu bu la neexee nga dóor ko, saago ko, yaa xam yéen la. Mais kontaanuma gi nga xam ne moo indi coow. Waa kontaanuma, yow boo ko waxoon du indi problème. Su ko xayaar mee waxoon wala bàcc mee wax wala kii nga anu Assane waxee du am problème. Mais c'est parce que Ameth Thiou moo ko wax, jëmale ko ci kan? Wally Seck. Loolu de mooy buzz bi. Est-ce que lii problème la? Mais lii du problème. Xam nii la ñuy def nag ba mu nekk problème. Kontaanuma rek moo tax kay man mën naa am dëgg. Kon Ameth bu fekkoon ne woo na doomam wala nga dem këram ni ko maa ngi la woo jëloo ma, wala yónnee naa la audio tontu woo ma, pourquoi ñoom ñaar ñu régler ko foofu, kon yéen du ngeen si jot. Waaw.
Mais leneen la ñu seetlu moom mooy Bercy Kër Massar, Ameth Thiou mi ngi koy wax sànq face à Padros, nee na Wally dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne dafa mel ni kàddu gaaru waale la.
Ah, loolu de man yëguma ko. Kàddu gaaruwaale day
Comme coow li maanaam.
Kàddu gaaruwaale day, yaakaar naa ni man yooyu man duma ci sax bàyyi xel, ndax man je pense que Ameth ak Wally yegg nañ foo xam ni bu Wally amee lu mu war a wax Ameth Thiou daf ko koy wax, bien que papaam la. Ameth Thiou bu amee lu mu war a wax Wally du ko gaaruwaale. Man xam naa Ameth Thiou bu baax ci franc parler, ñeme dëggam ak ñàkk complexe am. Kon loolu amul sens, waaw, jarul développé.
Wax nga ko sànq, nii la ñuy def ba problème am. Vous en tant que papa, en tant que itam koo xam ne jege nga lool Ameth Thiou, boo ci doon jóg day di def tànki jàmm pour li bañ a nekk problème, naka ngay def?
Jàmm rek a am, jàmm rek a am. Saagante wuñu, xastante wuñu, weerante wuñu. Dama xam ne rek wax mënta ñàkk, waaye lii jarul woon sax yéen ngeen di ñëw, wallaay, parce que li tax ngeen ma ne lii la ñuy def ba problème am, man mën naa wax ba juum, parce que nit rek laa. Mën naa ba wax loo xam ni mën na blessé Wally wala mu blessé Ameth Thiou, te jublu ma ci woon loolu, mais dañ ma dékk micro laaj ma ma wax sama xalaat. Sama xalaat mën na bañ a arranger Ameth Thiou wala mu bañ a arranger am Wally, mais dama su ma xasee bay wax damay wax rek sama aqulaay taala, y a pas de problème. Li ci am daal mooy sax ànd sax dafa dagan ak tàggo bu ci nekk dagan na, mais loo ci def rek na rafet, na tegu ci yoon. Lu jar ànd ngeen ànd, bu demee ba tàggoo sës fi, mais c'est pas interdit, ku ne mën naa dox sa yoon, mais bu mu ñaaw, ndax ëllëg dafay ñëw te kenn xamul lan lay indi. C'est ça.
Wally xale la, te boo xoolee ñi muy àndal ñëpp, la majeure partie ñoom ñoo ko mag. Tey boo ko doon jox conseil, lan lay doon pour mu bañ a juum ci yoon bi?
Juum mënul ñàkk, c'est que mag day juum, estama xale. Walla dafa nekk xale bu ndaw, Yàlla dénk ko ay bagaasu mag, ndax ku toll ni Thione Seck, ku muy sa baay mbaa muy sa mbokk, Yàlla jël ko nga mën a ngay jéem a taxaw taxawaayam, nekk xale.
Ramdan coon ba mu koy créer, kenn xalaatul woon Wally Seck. Ñu dem ba tey buñ ne Wally Seck et le Ramdan, lu sa papa créé daj ci lu ne ba nga mën a màgg ba mën a tooge place am, na la leer ni du yomb moom. Du yomb de. Li ma koy conseiller rek mooy il est conscient sax moom, il est conscient. Waaw.
Mënul ñàkk en tant que papa joxe ay conseil doomam.
Waaw, mooy xanaa mu gën a am njàmbaar, am fit, am ngor, am seetlu ba xam ni que milieu bi lu bari coow la, te moom il a vécu.
Looloo ma jaaxal, coow li li muy bari bari, Wally ma ngay waajal Bercy Kër Massar, Bercy Pikine, Parcelles. C'est quoi le secret de Wally?
C'est le courage. C'est le courage, c'est l'engagement. Coow warta tax fi nga visé nga teggi tànk. Liggéeyam mooy bégal nit, liggéeyam mooy jéem a def nu mu def ba fu soppe mën a nekk rek nga bég. Waaw, kon bu affaire yu mel nii du tax mu changer dara, day continuer ci li mu nekkoon. Waaw, parce que lii léegi mu jeex, léegi ñu wax leneen, et puis dara amu fi, dara amu fi. Ah non, y a rien.
Dara amul.
Ah, y a rien.
D'accord.
Waaw.
Tey su ma yëkkati woon téléphone bi passe la Ameth Thiou, loo koy wax?
Ameth Thiou, li ma koy wax mooy li ma koy wax man ak moom. Li ma koy wax man ak moom en tant que sama rakk, moom rakk la ci man, maa ko mag, ñu bokkoon nekk Raam Daan, miinante trop, di ànd, di bëre, di mbalagante, di xam nga bëggante nag. Wax dëgg Yàlla, sama Raam Daan ñëpp samay xarit la ñu woon, mosuma faa xuloo kenn, mësta am. Fàttalikuwuma fu ma mës a amee problème ak kenn ci waa Raam Daan. Musicien génération bu nekk nag fekk na ma fa, bàyyi ma fa it, mais aw ma ca kenn xar ma Yàlla, rawatina nag ñoom dañ ma yeboon trop, mook Amady Badiane. Kon su ma amoon lu ma koy wax tey ji, entre man la ak moom.
Waaye jàpp nga ne dafa juum.
Wax naa ko da nga juum, Ameth Thiou, loolu rek laa ko reproché. Même moom sax gis na ni man xëy na peut-être waruma wax loolu, waaye man ma jàpp ni war naa wax loolu ndax bàyyi laa nag. Te it nag bu fekkoon ni tey jii damay wax rek di xool affaire mbokk, kon mën naa am sax neneen laay waxee, mais dama wax te Yàlla rek tax. Xooluma ni Wally maa ko jur, Seck la sant. Xooluma ni Ameth Thiou musicien la rek bokkoon Raam Daan. Yàgg dafa am solo. Waa te Ameth Thiou dafa yàgg ci ñun, suñu biir famille. Donc bu ma amee lu ma koy wax ni ko da nga juum, bu ëllëgee boo soxlaa, boo amee problème yaag sa doom, sa rakk, sa jarbaat, koo xam ni papaam ànd ngeen fu ne, séq ngeen lu ne, xoole ko papaam, xoole ko papaam. Ndax xale yi ku ànd ak ñoom foog nga muñ, foog nga jëlale. Wally dafay xale, day def ay erreur comme ni ko mag ñi di defee. Nga xoole ko papaam, lii da laa wax. Waaw.
Ñu ñëw ci milieu bi, art bi, naka nga gisee xale yi, génération bi?
Ni ma leen gisee ci ban côté?
Maanaam ci wàllu way, ndax ñi ngi évoluer tuuti?
Waa, ñi ngi évoluer, mais toujours il reste beaucoup à apprendre.
Xale yi dañoo jël sax musique sénégalaise, changer forme musique bi, di indi yeneen musique, di internationaliser quoi. Mais cela ne veut pas dire que dañu war a fàtte cosaan gi, te mooy traditionnel. Soo bëggee mën a way dëgg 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 dëgg, da ngay way traditionnel, da ngay aw, da ngay toppe, da ngay am idole. Loolu daf lay dimbali. Amul kenn ku réussir dans la vie, muy football, muy làmb, muy basket, muy musique, ah, jàngkat yi sax, koo ci gis am na jàngkat bu mu ciblé woon, def ko muy idolam. Voilà, parce que loo bëgg a doon sëriñam, da ngay doon taalibeem. Loolu mooy tax bu ëllëgee yow it nga mën a am ay taalibe. Lii rek la de. Man su ma la nee def naa ci Fatou Guewel 6 ans, def ci Mapenda Seck 5 ans, def ci Thione Seck 11 wala 12 ans, lépp apprentissage la, muy ay 22 ans wala 21 ans yoo xam ni dama koy toppee rek, di aw rek. Léeg ma def ay première partie, mais j'ai pas regretté. Tey ji amul lenn luñ may jàngal. Man mun naa sax ménager sama bopp, parce que yonent bi, mën naa gérer samay affaire, soxlawu ma sax ménagère. Loolu lan moo koy def? C'est l'expérience. L'expérience fait la différence. Loolu nag boo jàngul, dafa apprentissage, foo koy mokkale? Ah waaw, xale yi dañ yàkkamti.
Te bëgg nañ siiw itam.
Yàkkamti siiw, yàkkamti am xaalis. Au lieu que nga wuti xaalis, nga wuti xam-xam, nga wuti xaalis. Te xaalis kalpe ci bopp lay nekk, kalpe ci bopp lay nekk. Xaalis mën nga ko am ni léegi, ndax dañ naan xaalis moom seexluwul kenn, mais xam-xam dañ koy fàggu, dañ koy jàng. Looy nekk danga ciy jéem a am xam-xam. Bul topp succès bi rek, bul topp xaalis bi rek, bul rusa jàng, bul rusa toppee, bul rusa laajte. Mais boo tëbee, ñun dañu am public bu amateur, xàmmewuñu musique qualité, xàmmewuñu waykat, xàmmewuñu liggéeykat, xàmmewuñu boroom xam-xam. Ñoom nañ la bëgg rek, loo def baax na. Looloo am te erreur la loolu, parce que gis nga mbër mi nekk ci koñ bi am popularité, waa quartier bi yépp jóg jàppale ko, c'est normal parce que seen doom la. Waaye bu ci boolewul uti doole, uti xam-xam bu bari, uti gàllaaj, na ko leer na bu ndemee ba ca stade ba, moom kese mooy ngemb nekk ca géew ba mook adversaire am. Boo amul doole, amoo xam-xam, mënoo bëre, mënoo xeex, muñal, di nga ko dégg ba tàyyi de, dina baax, muñal. Waaw, dinañ la dóor, dinañ la mbot, dinañ la sëlëm, dinañ la humilier, parce que amoo benn argument pour mën a nekk mbër, parce que jàngoo ko, voilà.
Ñu ñëw ci projet yi, yaa ngi waajal ay live wala concert yooyu waajal itam?
Man je suis tout le temps live. Man live moom mooy sama, moo ma dese ci sama carrière.
Def nga lépp, macha Allah.
Macha Allah, tukki naa, def naa, wax naa, way naa, toppe naa. Lu ma am ak lu ma ñàkk, alhamdulillah, Yàlla teral na ma ba am naa doom, moom it mi ngi ci yoon wi, ma war ko gunge moom it, Mandiaye Seck. Noonu la ñuy gungee Wally Seck, noonu la ñuy gungee Bombali. C'est une industrie musicale boo xam ni way ci deret ji la. Am na ñoo xam ne kenn xamu leen, wayaguñ sax, ñu ngi ci leneen, waaye ñoom it mariage may sa biiga lañu way rek ci la ñu xam. Donc live yi, tous les vendredis damay jouer Escale, tous les samedis damay jouer Village des Beaux-Arts chez Mbaye Dia, tous les dimanches damay jouer La Payotte, sans compter yeneen jour. Man dama daan jouer lundi, Mardi, mercredi, jeudi ma tëb ko, vendredi, samedi, dimanche, tous les jours ma joué. Yàkkamteetuma sama lenn. Jamono ba may ut ku ma xam ak di njëkkanteeg yooyu, romb naa ko. Léegi je vais doucement mais sûrement.
Gis nañu retrouvaille bi am keroog ci anniversaire Wally Ballago Seck, fin bi yëpp daje fa, mu neex lool. Nag nga ko gisee?
Surprise laa ko defal. Ah, parce que anniversaire am la. Xam nga ni ñu war a demee anniversaire wala feetu ko anniversaire Wally, c'est valable pour Mandiaye, c'est valable pour Bombali, c'est valable pour Keba, c'est valable pour man, pour toute la famille. Jigéen ñi, kenn ku ci nekk, mais xam nga mënoo jàpp date yëpp. Bon, Tafa ñing moo ma fekk classico, fekk Mandiaye mi ngi joué, mu bëgg ma ñëw ci kii bi, ni ma anniversaire Wally tey la, papa doo ñëw defal ko surprise nanga sanga. Ma ne ko mais man yëguma ko, dafa am fu may dem. Munu ma non, il faut nga xam nga wax wax. Am ne ko dinaa ñëw, mais bul wax Wally dara. Ah, y a rien de plus beau. Ma jékki-jékki rek ñu gis ma. Ah, ñoom bi ñu kon non bi ñu gisee, bi ñu waxee suñu jarbaat jo, wax dëgg Yàlla tey Thione Seck a ñëw, mu neex ñëpp. Ah, mais àdduna noonu la war a demee, nit mbokkam. Xam nga maa la wax léegi ni la damay jouer, dama daan jouer tous les jours sauf jeudi. Léegi xayaar ni nga pour nga laaj ma lu tax.
Lu tax doo jouer jeudi?
Voilà, donc jeudi pratiquement man nag guddi ajuma la. Guddi ajuma, wax dëgg Yàlla, ñàng mu ne am na àllarba, man sama àllarba la. Ah bon, de préférence daal, ah, ma jaamu ko Yàlla, dolli ci li ñuy góorgóorlu moo may gënal nag. Waaw, loolu rek la.
D'accord. Alors papa la ñu toog ak maa ngi doon waxtaan ak moom sànq, vu que artiste la te mën na joxe ay conseils yoo xam ni kii di seetaan wala ki nga xam ne dafa bëgg nekk artiste ëllëg mën na ci jariñu. Te ñu bari ci ñi nga xam ne ñooy artistes yi, fi ñuy jaar tey buñ la ko expliquer pour siiw dafay metti lool wala arrivé fenn fi. Ñii dañuy wax promotion canapé, ñii dañuy ramper ba yegg fi ñu yegg tey. Promotion canapé mooy par exemple jigéen bi bëgg na yegg fenn fi, mu ñëw ci bàcc, bàcc proposé ko na ko pour nga yegg fii faw ma am lu ñu def man ak yow. Loolu moom mooy promotion canapé. Alors d'accord, léegi conseil bi nga xam ne moom ngay jox jeunes yi pour ñu ramper ba yegg fi nga yegg tey, lan lay doon?
Xam nga parfois nit bu yàkkamte mën na jël proposition bu nekk, alors que carrière yàkkamti bokk ci. Yàkkamti, waykat bi nee na yàkkamti jël pee yóbbu dëgg gën fuuf. Te mbaam mu gaaw te du yóbbu sëfam, mbaam mu yeex te yóbbu sëf moo ko gën. Loolu su ma la ko bëggee expliquer mooy bu la kenn jaxaseel sa vie privée ak sa vie artistique, c'est deux choses différentes. Bu fekkee ne damaa ñëw pour liggéey, liggéey àndul ak caaxaan. Soo ma bëggee tegal lu caaxaan, damay xam ne yow mënoo maa yóbbu fenn. Parce que nit bu fekkee da ngay liggéey artiste, da ngay liggéey ak moom, d'abord da ngay xool yan qualité la am ak yow kii fan nga ko war a mën a yóbbu. Noonu la ñuy liggéey. Mais inexpérience mën na dugal ci nit ci loo xam ne ëllëg daf koy regretter, parce que day yàkkamti, lii rek la gis ak lu ko mën a jox moom na yegg fi mu jëm. Loolu bokk na ci liy yàq carrière. Beneen bi, naan sàngara wala tox yàmba, yooyu yëpp bokk na ci liy gàllankoor artiste. Am na ay jamono ku sa doom bëgg a def musique da ngay bañ di reyanteeg moom, parce que milieu bi moo nekk milieu boo xam ni dafa gaaw ci yàq nit. Lépp a yomb. Bu dee sàngara nga bëgg, day yomb. Bu dee jigéen nga bëgg, dafa yomb. Bu dee tox nga bëgg, dafa yomb. Bu dee foo nga bëgg, lépp a yomb. Te foo bu bari Day yàqal nit. Alors que nekk na loo xam ne léegi nit ñaa ngi ci tedd, di ci terle, di ci tabax ay kër, di ci jënd ay oto, di ci voyager, di ci monter lu nekk. Ci boo ko tegee ci yoon, xam fi nga jëm. Carrière nag, c'est toute une vie. Bu dee sport, dafa am âge boo xam ne boo fa yeggee mënatoo ko def, muy football, làmb, parce que tout ça, yeneen kii yëpp. Mais musique amul âge sax. Xoolal sama rakk Keba Seck, dem na ba nekk magum jëm, Yàlla taal ko nag, ubbi ko, ñu di ko ñaanal moom it. Da ngeen waajal
D'ailleurs, ñu ngi waajal Grand Théâtre.
Grand Théâtre le 20.
Le 20.
Na ngeen ñëw, day neex.
Incha Allah.
Incha Allah. Mu nekk nit ku baax. Moom rek doy na exemple ci xale yi. Moom rek, ku xool Keba Seck rek nga xam na nga war a patient dans la vie. Am na ñu fi xewoon bu yàgg, def fi lu nekk, déggatoo kenn. Yàlla nañu jógaat, parce que dañu teel a siiw mais teel a fay. Xëy na looloo gën ci ñoom. Am ñoo xam ne ñu ngi fi, lu xew fi nga leen di fekk, luy xewi fi nga leen di bàyyi. Loolu mooy carrière. Yàkkamti jaru ko, xëccoo jaru ko, xastante jaru ko, liggéeyante jaru ko, waxante lu ñaaw yooyu yëpp jaru ko. Yàlla kenn mënu ko forcer. Li ko neex rek mooy daw ci jaam ñi. Xanaa wax bi war naa jeex léegi. Acca, sans limite.
Loo ñu wax ci Mandiaye?
Mandiaye.
Loo koy ñaanal?
Li ma koy ñaanal lay ñaanal Waali, di ko ñaanal Bombaali ak xale yëpp. Mooy gudd fan ak wér. Succès boo xam ne du leen tax a beew, du leen tax a perdre la tête. Te ñu xam ne ku bokk ci gétt gi rek naan ci meew mi. Ñaanal leen gudd fan ak wér. Sutura ba Yàlla wéral baat yi, ba li ñu bëgg yëpp ñoom it ñu def ko, ba ñu yegg foo xam ne sax ñun, ñoom ñoo ñu fay demal. Waaw. Ndax
Ñu joxante rendez-vous Grand Théâtre.
Le 20.
Le 20. Ñu yëngalaat moom, min nañu li nga xam ne mooy ay soirée am, fekk nañ ko Payotte, fekk nañ ko feneen ak feneen. Mu war a gunge Pentola. Alizé.
Sahel. Good Life. La Marocaine. Waaw, fu nekk daje nañ fa de. Waaw.
Merci, mot de la fin.
Mot de la fin ci émission bi. D'accord. Mooy sant leen, gërëm leen ci ñëw bi, excusez-moi, ci ñëw bi ngeen ñëw. Maa la doon wax pour nga jox ma 100 000.
Finalement yaa may jox.
Man maa lay jox luy ndeyam.
Parce que yaay sama papa.
À raison de.
Ni nga juree Mandiaye, noonu nga ma juree.
Mais Mandiaye, bu ma ko laajoon léegi 100 000, daf ma koy jox.
Mais dafa am te man aw ma.
Mandiaye amul dara.
Sant Yàlla.
Ah, sant Yàlla, parce que ku xeebul sa nguur doon buur. Waaw, ma di la encourager.
Merci beaucoup.
Parce que je vois que ni vous avez beaucoup de personnalité. Et puis say question da nga koy traité professionnel. Professionnalisme laa gis ci yow. Bon, donc ma lay encourager, di la xamal ni fii nga teg sa tànk, un bon jour ñaan naa Yàlla di la gis ci plateau yu mag yi, télévision yu mag yi. Pourquoi pas sax nga am sa télé bopp? Ah, neel amin. Nga wax xaya DG mu ñëw gérer la. Il est fort. Waaw. Ayca, kon jërëjëf. Maa ngi gërëm aussi sama staff bu baax, nga xam ne ñoom ñoo nekk di jàppale Ousmane Seck. Bon, su ma limee danaa juum wala nga fàtte, te koo fàtte du la baal. Xam nga loolu moo tax li metti. Ma gërëm ñëpp, sant ñëpp.
Sama yaay daf laa bëgg lool, Adja Maguette Seck.
Adja Maguette Seck, kooku di sama sista la. Ah, ne ko bëgg naa ko ndax xol day gisee. Xanaa xamoon ne koo bëgg rek bëgg na la. Waaye koo bëggul, jàppal ni moom bëggu la de, parce que xol ay gisee. Kon nag nuyul ma ko Adja Maguette Seck. Waaw.
Jërëjëf Adja Maguette Seck mi jur Alburax ak Biram Sall, ñu ngi koy gërëm bu baax. Papa Ousmane, ñu ngi lay gërëm, merci. Ñëw nañ fi, déranger nañ la.
Non, non, non.
Wax nañ lu ñu neex. Grand, merci.
Merci Massamba, merci aussi Assane, ñu koy gërëm bu baax a baax a baax. Merci à toutes et à tous et bonsoir.